Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gën nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partagé, commentaire. Mu ngi noonu, ñëw nag si vidéo bu am solo, def ay révélation gannaaw élection législative yi ba mu jàllee. Moo ngi noonu, ñu def jàngat yu ama am solo, waaye analyse yu pertinent jëmale ko si kii di premier ministre Ousmane Sonko gannaaw élection yi ba mu jàllee. Comme ni ñu ko waxee, 165 députés moom la Sénégal am fële sa Assemblée nationale. 68 yi ñëpp ay jigéen lañu, waaye 97 yi ay góor lañu. Moo ngi noonu, ñëw nag si révélation yu am solo comme ni ñu leen ko waxee. Di leen jaajëfal bu baax a baax, ñu teewlu vidéo bi.
Leeral nga yu am solo yoo xamante ni bii day jar la di ko fàttaliwaat nit ñi, parce que ñun moom dañuy nekk askan woo xamante ni bii dañoo gaaw a fàtte ñaawteef yi yu baax yi ngeen xës ba passé rek, tere nañ sa nekkaat li suñu kanam lañuy xalaat nan la ñuy war a mën a def ba génn sa, nan lañ war a mën a def ba jàkkaarloog li suñu kanam. Te it comme ni nga ko waxee rek, di ko sant Yàlla, di ko sant tamit Ousmane Sonko, jaayante gi mu jaayante ak askanu Sénégal, jaayante ko ak réew mi, jaayante ko tamit ak Macky Sall kàccoor bi fi nekkoon. Parce que bu Sonko ragaloon ba mu dellu ginnaaw rek, kon ba tey jii réew mi ci fitna lay nekk, wala ba tey jii kon ci ak mbuur moo fi nekk. Waaye dafa mooy li nga wax, dafa ba toll benn instant mu xam ne pour moom mu mën a génn ci combat bi, génn ci Sénégalais yi, faaw mu jaayante bakkanam ak askanu Sénégal, bakkanam ak bàmmeelam. Te it noonu la taxawee, parce que keroog bi mu taxawee Kër Massar sol tenue militaire bi, même bu nekkul tenue militaire réel it, tissu bi noonu la mel, mbubb mi ak tubéy ji, pantalon bi, mu wax ni tàllal nay waajuram ay loxo mu ñaanal ko, jaar na ci bàmmeelu papaam, séddale na am amam ak njabootam, kon desetul woon dara. Mu taxaw ni Macky Sall danga may rey baa ma rey la. Kon kooku woon tere woon na. Te it am na position bu mu taxee woon, gis ni Macky Sall mii maslaa taxul nga mën a am li nga bëgg ci moom, Macky Sall mii raay raayal taxul nga mën a am li nga bëgg ci moom, faaw nga dëggal sa bopp. Bu fekkente ne nag ñime na askanu Sénégal tamit mën na ànd ak Sonko ci li mu bëggoon, su boobaa Macky Sall dina daw xajal ñu, wala Macky Sall dina dellu ginnaaw mën a bàyyi askan wi ñu am seen liberté. Waaye bi askan wi dëggalee suñu bopp tamit ànd ak moom, si leen wan Macky Sall ni ko nag ni mu ko jaarale Ousmane Sonko noonu la ñu ko jaarale. Yaay choisir na yow Macky Sall, sa bakkan des fi wala nga rey askanu Sénégal. Yàlla dim ni nag bi mu dee moom it xam naa ne ba gis ni ay léegi mbir mi bu jéemee forcé moom Macky Sall dana gën a métti ci kawam la yolomal. Donte nag def na ko yolomal goo xamante ni bii yolomal ñàkk pexe la, waaye bu amul la mu bëggoon ak la ko doon gënal, kon ba nëgë ni moom moo fi nekkandi, parce que jëloon na programme am ba yóbbu woon élection yi mois de décembre. Kon loolu bu ko ci askan wi fekk si woon, cette saa si yow doon àtte tamit fekk si ko si, kon heure bi diggante bi kan mooy xam lan mooy xew si diggante bi? Kan mooy xam ba xam ndax ñi ko tal tey jii ndax dinañ ko tal wala déet? Kan mooy xam ci diggante bi Sénégal ban taxawaay lay taxawee? Yàlla rek moom moo xamoon, moo xamit. Waaye du lépp dem, Yàlla faggul nañu ya suñu xel doon ñaaw njort ba amul, ba ñun ñëpp ñu mujj nekkaat ci jàmm, def élection ci jàmm. Te xam nga comme ni nga ko waxee ci wàllu élection législative 2022 yi, élection législative 2024, kon mën nga ni 2 at la ci diggante bi, war see mën a def ay njàngat yu baree bari. Loolu Olof di faral di wax naan ku fecci kóllëre ren ba déwén mu jig la, dan la ko jiñ waaye du yow. Waaye nag képp ku fecci kóllëre, kóllëre ga nga fecc nga gis njeexital yi ni muy wàcc ci sa kaw, su boobaa nga xam ne yow yaa sikk. Te firndeel la ko ci élection législative yi passé bëkki démb 2022, dañoo def coalition Yewwi Askan Wi, ñu ànd ko ak ay coalition, ay maanaam ay parti politique yu xaw a takku. Ñooñu ñëpp nag bi ñu fa defee élection yi ba génn sa, ñoom ñu ku nekk am nga limub candidat boo xamante ni bii moo la gën a mën a mayaat doole ba nga mën a am député yu lay présenté sa Assemblée nationale, muy PUR ak PDS ak ñeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye bi ñooñu biñ ak Khalifa Sall ak ñi ci des, ñooñu bi ñu demee ñoom ba am la ñu bëgg ba toog, dañoo wor.
Coalition Yewwi Askan Wi dañoo war Ousmane Sonko mi nga xamante ni moom du woon candidat, bokkul woon sax, waaye moom moo leen campagnal ba tax ñoom ñu am nombre ba ñu am. Parce que jamono booba 2022 bari na Sénégal yu voteel waa coalition Yewwi Askan Wi, jëmmi Ousmane Sonko moo tax, te moom nekku woon candidat. Gaa ñi am nañ seeni député, dekkiwaat nañu si langue politique yi, parce que ñoom demoon nañu, surtout waa PDS laa mën a wax, demoon nañu ba benn instant moom suul woon noonu, Macky Sall rayoon na leen. La leen dimbaliwaatoon mooy député yi ñu amaatoon ñu présenté leen assemblée. Bi ñu demee assemblée, ñu taxaw taxawaayu opposition, waaye ñu dem ba si biir ñu gis ni loi yu bare bari ñoom ñoo koy wotewaat. Ñoom ñu taxawoon taxawaayu opposition, ñoom ñoo koy votewaat ànd ak état bi war askan wi. Nga gis yenn fee di mit di feeñ, nga gis yenn fee di feeñ. Sénégal yi nag dama dem ba xam ni kat ñii dañoo war Ousmane Sonko ma mën a àndaloon, dañoo war tamit askanu Sénégal ba leen votaloon. Waaye ñoom ba tey ñoom ñu ngi doon dëggal seen bopp ni ñoom li ñu am si nombre de députés kenn mayu leen ko, ñoom ñoo ko liggéey si terrain bi. Askanu Sénégal ñoom wan leen résultat yu leen doy ba tax askan wi voteel leen. Kon askan wi ñoom ñoo leen fal. Ñoom ba léegi ni gëmuñu woon sax ni Sonko leen fal. Départ ba nag gëmoon nañ ko bi ñuy commencé, waaye bi nee ba am li ñu bëgg, dañoo taxaw weddi ni Sonko falu leen. Même bu leen Sonko campagne woon it, ñoom dinañ am seen député yi war a am, parce que ay politiciens la nga xam ne bii xam nañu réew mi, xam nañu stratégie politique bi ni muy doxee, xam nañ leen jàllale seen communication. Ñu ne waa baax na, danaan mos a xam ba xam ndax yéen a fal seen bopp wala dafa am ku leen faloon. Résultat bi gis nañ ko élection bëkki démb yi. Bi ñu demee élection, ñoom ña doon am ay 15 députés, 20 nangam député, 25 députés, 7 députés, am nañu tey? Amuñu ko. Ñenn ñi lan am, ñii benn député lan am, ñii amuñu dara, ñii lan am ay trois députés, ñii lan am. Boo leen boole ñoom ñëpp ay 16 députés. Ablaye waxuma parti PDS ak waa APR, bañ leen boole ñoom ñëpp ñoom lu 16 députés, bu ñu ko séddee ku ne am huit députés. Kon ñoom dinañ mën a toogaat ci seen ruq, parce que loolu olof naan nag ku wéet xam ki la man. Kon ñoom dinañ mën a wéetaat ci seen ruq nag, xam ni ay la yéwén Ousmane Sonko man waroon di ba jàppoon ni ñoom ñoo fal seen bopp si ñoo may seen doole si kanamu askan bi, askan bi voté la ñu am ay député. Dëggalaat nañ, maanaam gis nañu résultat bi si élection 2024 yi, xam nañ ni xel ni la ñu amoon si ay député Sonko moo leen ko mayoon. Tey bi Ousmane Sonko demee ak yoonu boppam nag, ñoom am loo xamante ni ñoom mosuñu ko woon a xalaat am sax, te ñoom ñu ko jiitu si politique fuuf nag. Ñoom nag sa leen door a mën a xam ne kon naka te lanu amoon Sonko moo leen ko mayoon. Donte la nag du ñu génn ci kanamu askan wi di leen ko wax, sa lan xam ñoom tamit ni ñoom am nañu demoon assemblée nekkoon fa ay député, Sonko moo leen faloon. Donte la weddi woon nañ ko, waaye fi mu nekk nii bu ñu wéete ñoom ñëpp danañ xam ni Sonko leen faloon. Moo taxoon ñu dégg honorable député.
Waaye li ma leen di xamal daal mooy Sonko moom ku mat a sant la. Ginnaaw boo santee Yàlla, julli ci yonent bi, sant say waajur, mën ngaa sant Sonko. Parce que Sonko jàmmaarloo gi mu jàmmaarloo Macky Sall ba réussir ko tey jii laa leen koy wax. Ñu bari nag gis naa ñuy Sonko Sonko lu di gam-gamle seen bopp ak Sonko, mais ça fait deux. Macky Sall dafay nekkan yor doole jëpp, man lépp, sañ lépp, xam lépp, tey def lépp, te yéenewul kenn jàmm ku bëgg a teg ci saison bi. Léegi Sonko dajale njabootam, miraas boppam. Sonko dem ca way juróom wu góor, siyaar ko, ñaanal ko, tàgg ko, dem ca way juróom wu jigéen, dékk koy loxoom, ñaanal ko, ni ko maa ngi xeexali Sénégal, su ma delsee sens la, su ma desee Yàlla loolu la dogal. Sonko bi muy taxaw Kër Massar di wax, booba jëmmi Sonko taxawul, waaye jëmmi Sénégal a taxaw. Ndax Sénégal daa waaxoon dugg ci guute goo xam ne ñi mën a taxaw jële ko fa bëriwul, moom mu yamale dund ak dee. Macky Sall nag tolloon na benn instant boo xam ne pour nga jàmmaarloog moom faaw nga yamale dund ak dee pour mën a jëflanteeg moom. Vocal bi laay bañ mu gudd, moo tax ma dikk ci deuxième partie bi. Bi mu déggee mu ne miraas naa sa bopp, def naa sama testament, mooy dajale nag njabootam ba séddale leen lim jot a am ci alal, dem ci way juróom wu jigéen mu ñaanal ko, dem ci way juróom wu góor ñaanal ko, tàgg ko, taxaw fas yéene jàmmarloog Macky Sall. Ndax Macky Sall toll na benn instant dëgg dëgg pour nga jàmmarloog moom faaw nga yemale dund ak dee, boo ko deful rek doo mën a xeex ak moom. Ba mu demee Sonko moom ba comprendre loolu, xam ni Sénégal moo nekk ci jafe-jafe, Sénégal ëllëgi Sénégal moo nekk ci enjeu, nga xam ne Macky Sall fa mu nar na yóbbu élection yi ba léegi ni yëggaguñ ko muy 15 décembre. Sonko ni loolu moom du ko fekkee wala bakkanam du ko fekkee, damay futteeku boole li ma am ak li ma ñàkk lépp ngir jàmmarloog Macky Sall, dina ma fi jële baa ma jële ko fi. Yàlla mi dara teewul, Yàlla mi joxe kàttan, Yàlla mi joxe man-man ak sañ-sañ, yor doole. Nee naa Macky Sall amoo doole, jigéewoo doole, amoo xam-xam, jigéewoo xam-xam. Yàlla moomu ànd ak Sonko ba tey lii am am.
Moo tax ba ma taxawee fii naan Sonko fal nay maire, fal nay député, fal na président, te dina fal président Assemblée nationale, booba yàgg na. Ba ma koy wax nag, gars yi bari danoo jàppal ni ci caaxaan laa ne, waaye Yàlla mi dara tëwul, élection doxaan na suñu diggante ak ñooña ma ko doon wax ñu di ko weddi, ba Sonko lam leen jox lépp jël na ko. Waaw, ndax PUR avec Sonko 11 députés, PUR sans Sonko un député, Taxawu avec Sonko presque 10 députés, sans Sonko un député, PDS avec Sonko 25 députés, sans Sonko deux députés, Sonko seul 25 députés, Sonko avec Sonko 130 députés. Maa ngi leen di gërëm di leen sant, jërë ngeen jëf.